Publication bi maa ngi ko def bi ñu dalee ci kaw sunu collègue Absa Anne. Absa, ndeysaan, di ko massawu. Absa ku yaru te teey, fii la nekk ci kër gi. Heure bu ma ñëwee ni émission, dañuy dajee ci cour yi, léeg-léeg ma fekk ko ci rédaction bi, léeg-léeg sax ñu dajee ci waañ wi fi gaa ñi defee yëfu caameen yi, léeg-léeg ma koy tooñ, ñuy waxtaan. Bi ma gisee liñ ko def, fekk maa ngi am naqar ci yu mel noonu, ci manifestant bu nu jàpp di dóor, di toroxal. Am na jeneen jigéen ju ngeen gis ñu jàpp, dóor, xëcc ci greffage, ci tëggum pes, dugal ci pick-up. Waaw, defe naa vidéo boobu sax moo gën a tasaaroo ko bu Absa Anne bi. Ndekete moom, bi ma gisee loolu, fekk boobu mi ma fekk maa ngi Jurbel, Jurbel la ma fekk, am conférence bu ma fa doon def. Ma woote ci numéroom, jot frère am bi tudd Petit, defe naa Petit Anne, laaj ko nu mu demee, mu expliqué ma. Ndekete moom dóor nañ ko ba mu xëm ci oto ba, ñu jël yóbbu hôpital. Ginnaaw bi ma koy jot, fekk boobu ñu ngi ci hôpital bu Wakaam bi fii, laataa ñu koy jàllale principal xaw ma dante. Ma masawu ko, ne ko na ma ko seetal, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Loolu moo waraloon ma def publication bi. Fekk laataa ma koy def, mas naa toog fii, fii laa mas a toog, du ma ko fàtte. Émission boobu ma defoon ci lu mel nii, ci jàngat ci tolluwaay réew mi, yu bari yu mel nii waxoon naa ko ci. Man leen lii di xew, lii di xew ci réew mi, ci ay gor yu ñuy jël di leen toroxal, di dóor, doxalin bii ci jël ay nervi jox leen ay arme, ñu nekk ci mbedd yi di dal ci kaw nit ñi. Man leen ko ci ànd, daa fekk dafa teguwul ci sa kaw, daa fekk daa teguwul ci sa kaw. Ku naan c'est normal rek, dañ la ko tegul wala ñu teg ko ci kaw ku la jege. Ni may dénoncer di manifester, di taal ay moomeelu jàmbur ak lu ñëpp bokk ak di ko yàq, ni ma koy dénoncer, noonu laay dénoncer ki nga xam ne génn na di manifester, sukkandiku ci ne yéen a bind ci sunu constitution ne war nañoo manifester, mu génn rek di manifester ci jàmm, yor drapeau mu sax, léegi nga jàpp ko, dóor ko ba xaañ ko, torturer ko, jël yóbbu tëj. Na may dénoncer di naqarlu ku ki génn manifester di yàq bien public yi, noonu lay dénoncer ki manifester, même bu yàqee deniers publics, dañ ko war a jàpp, yóbbu ko, poursuivre ko, teg ko ci yoon. Lu yoon wax ne ku yàq loolu moom lañ la war a teg, ñu teg la ko. Du lu ñu jàppale di dóor ci mbedd mel ne bàyyi ma. Waaw, bi loolu xewee, ci laa gis ñoo xam ne fekk damay topp yu bari, nga xam ne ñoom dañu yàgg di dal ci kaw ñi génn di manifester. Buñ toogoon seen kër yi, dara du leen ci fekk. Ku géet, ku toogul, ku manifester wul, kenn du la dóor. Ma gis ci ñenn ñu ma xam seeni publication yu yàgg, bi li dalee Absa Anne, ñu def, ñu partager, di naqarlu, di ñaawlu. Ma ci jàngat lu bari, toog di ci réfléchir. Nee nga ki toog këram, loolu nga daan wax nangami weer ci ginnaaw, ki toog këram génnul dem di manifester, kenn du ko def dara. Waaw, d'accord. Léegi kii moom génn na dem ci manifestation boo xam ne nee nga yow, nee nga bi nga koy défendre liggéeyam dong la doon def, kon waruñ ko def dara. Waaw, léegi ki nga xam ne moom bi muy génn di dem ci manifestation bi warutoon a génn ndax jaarul ci yoon, noonu tamit nga war a taxawee kat ne ah, manifestation bu jaarul ci yoon, yow miy liggéey tamit waroo faa dem, donte da ngay liggéey. Waaye déedéet, léegi gannaaw sa nit la, koo xam la, ku la jege la, koo bokkal la, léegi il faut nga génn défendre ko turu moom liggéeyam rek la doon def. Léegi fàtte nga ne kële moom it manifestation rek la doon def de, waruñ ko dóor, waruñ ko def nangam, lu dul bu defee lu dul yoon, ñu yóbbu ko, topp ko ci yoon, li yoon wax ñu teg ko ko. Ndax dañoo bind ci constitution ne kuy manifester dañ la war a jàpp, jël bopp fetel di ko dóor ci sa bopp, dañ la war a jàpp torturer la, dañ la war a jàpp dóor la ba nga xam? Ndax dañ ko bind ci benn constitution comme li ñu def Absa Anne? Ndax dañ ko bind fenn? Waaw, léegi bi nga gisee ñu def ko koo bokkalul yow, ku la jegewut, ku la jegewut, nga gis ñu def ko ko, nga ne c'est normal, dañoo war a yem. Léegi ñu def ko ku la jege, nga ne c'est pas normal. Loolu mooy égoïsme, ananiya baaxul. Injustice boo koy xeex, bul xaar ba mu dal ci sa kaw. Ku mu mënti dal ci kawam, xeex ko. Dénoncer kii génn di manifester, di toj, di yàq li ñëpp bokk, c'est normal nga dénoncer ko ndax jaaduwul. Mais buñ ko jàppee, moo xam ka toj ak ka tojul, ku mënti doon, dénoncer buñ ko jëlee di ko torturer ak di dóor ak ay nervi jàpp yoru yat di ko ko dóor. Dénoncer loolu tamit, ndax ñaar yooyu benn ci jaarul ci yoon. Ñu xam ne yow da nga objective ci sa dénonciation.
Man noonu laay bëgg di fonctionner, objectivité. Waaw, ki ma àndal ak ki ma àndalul rek, nangam nang, loolu yoonu kenn nekku ci, lu dul li ngay wax na nekk dëgg ak na ko bañ a doon. Léegi nag ci laa jàngat yooyu yëpp ba pare nag soog di bind ne ku ne sama yoon nekku ci rek dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Ku ne sama yoon nekku ci lii xew, ma ne dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Ma ne sunu collègue ab sa aan jàpp jigéen dóor ko ba mu xëm, ma teg ci ne yéen a néeg te soxor, yéen ñi ko def loolu. Man nag incha allah le 25 la élection yi, le 2 avril la seen nguur di nguur gi yem wasalaam. Waaw, dénoncé wu ma ko rek ngir ne benn sama benn collègue la kese, donte bokk na ca, ndax ku laal lu la jege nga yëg ko. Waaye ba ma koy dénoncé ca jamonoy nguurug Ablaye Wade laa ko tàmbaloon di dénoncé. Ba ñu rayee Mamadou Diop, am na ku ma doon waxal, mu ne ma waaw, xam nga actualité yi ngay wax nii nangam nangam lii laa ma ne ko yow xamoo ma, nga naan ma ay actualité yi ngay wax tey. Man 2012 defe naa bokk naa ci ñi nga xam ne maa yor archive, bokk naa ci, du ma ne man kese. Mën naa laa wax ku ñu rey ku nekk minute biñ la reyee ak fu ñu la reyee, dama ko bind ci kaye denc ko ba tey. Rajo bi ma doon déglu wala télé bi ma doon déglu bañ joxe information boobu, jam nañu nit heure bii minute bii, yépp laa doon bind ndax topp actualité 2012 bi 2011, ñaari at yooyu. Loolu ma doon dénoncé démb ba tey, loolu lay dénoncé tey. La ma doon dénoncé démb mënoon na la arranger ndax da nga bëggoon régime boobu noonu la daanu ak lam doon def jaarul ci yoon. Waaye tey bu ma dénoncé lu bon lu ñaaw lii xew tey du la arranger ndax yow da nga gis sa bopp ci régime bi ak li ñuy def. Yow mënoo àtte samay position, mënoo ko àtte, mënoo ko àtte. Il faut nga nekk ko objectif comme man ci sama position yu mel noonu, nga comparer démb ak tey, xool ba xam ndax man démb dafa am lu ma doon dénoncer, tey nag am na sama intérêt bu ci nekk tax ma noppi ca wala may défendre loolu noonu ma doon dénoncer démb. Loolu nga war a jàngat ba noppi déjà. Kon loolu bi ma ko gisee loolu laa ci bind ne ku ne sama yoon nekku ci rek, wallaay dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Kaso yi tamit mooy yi fay xew rek, ku naan c'est normal, waaw kaso mënul neex lii la waay waay wallaay dañ la faa dugalut wala ñu dugal ko la fa jege. Fii laa toog di jooyal ñi seen mbokk yi nekk kaso ñu yóbbu añ. Waaw, toog naa fii di leen ko jooyal. Te lu ci nekk rek laataa muy dal ci sa kaw wala ku la jege nga yëg na ci sa kaw la dal, ndax en tant que sénégalais, en tant que humain, en tant que nit, soo ko déggee wala nga yëg ne sa moroom nit a nga koy dund. Yonent bi loolu la ñu jàngal sallallahu alayhi wa sallam ne misaalu jullit ñi ci seen bëggante ak seen soppante dañoo war a mel ne jenn jëmmu, jenn jëmm bu amee lu cay métti yaram bi yépp a koy yëgandoo. Noonu lay toogee di am yëg-yëgu ñeewanteeg yërmande ci ñi seen doom nekk kaso wala seen jëkkër nekk kaso wala seen frère nekk kaso, ñu war a jugee ko jam ñaajo ñëw ba kaso bu Rëbës ngir indil leen añ. Jigéen jooju nga xam ne borom këram lu deewoon ci kër gi moo koy rey, te borom këram ñi ngi ko téye ci kaso bi, mu war a débrouiller, war a lijjanti, ñee di ñaanaatu fële, ñee di woote fële di ut ku leen jàppale, ñee di leb fële, ngir lan? Dajale loo mën a togg yóbbul ko sa borom kër gi tëdd ci kaso bi nga xam ne lu deewoon ci kër gi moo ko rey. Fii laa toog di ñeewante ñooñu, di am yërmande ci ñooñu, ba def ci émission axiru zaman ci condition ñi nekk ci kaso yi. Te incha allah axiru zaman bii ñëw danañ ci ñëwaat waxtaan ci yërmande méngale koog li ñuy dégg ci kaso yi. Waaw, bu triste la. Après ngay gis témoignage yi, ndeysaan, témoignage yi ay jigéen yu jàmbaar, jigéen ñu jàmbaar ndeysaan, seen doom nekk ci kaso bi, jigéen ñu jàmbaar seeni jëkkër nekk ci kaso bi, ñuy wax coono yi ñuy daj ngir yóbbul leen lu ñu lekk, fóotal leen seeni yére, jëndal leen lu ñuy soxla ci kaso bi, jox leen argent de poche. Ci ku bàyyi doom yu ndaw yu toll ci école di jàng wala ñu nekk ca daara ja di jàng. Ñooñu la ñuy dund, ku leen waxul massa nga bañ leen a ndokk. Daa am loo xam ne bon la rek ak soxor.
Am na loolu même bu nit ki defee lu mënti def ba yoon ne moo def bañ teg ko daan, bu nekkee ci yu mel noonu nga war ko bañ a ndokk, rawatina koo xam ne dañ ko doon tuumaal, dara leeragul ca àtteegu ja, te lii mujj a feeñ wane ko. Yow nga mën a toog sa kër di gis say doom di liggéeyi, di fayeeku, di jox say doom ñuy añ, di reer, di ndékki, ngay tëdd na ñoom, am bànneex boobu, nekk ak sa soxna wala nga nekk ak sa borom kër. Léegi yow nga toog rek ne ñee nekk ci kaso yi c'est normal ndax ñoo def lu leen fu yóbbu, nangam nangam. Waaw, danaa dalut bis bu ñëwoon ne sa niix sa soxna soo di la toggal ngay lekk, yóbbu ko ci kaso ba nga dund benn fan la ñële di dund, da nga nopp di leen ndokk, da nga ko noppi. Ku xam li dama jëlale woon sax ñi nekk ci kaso yi, maa ngi doon wax ci ñi nekk ci kaso yi, ñiñ bàyyi ginnaaw, doom la, soxna la, papa la, yaay la. Xoolal société bi ni mu tabaxoo ci yaay yi, surtout yaay yi. Yaay yi nga ne sa doom mi ngi kaso, nga xam société bi ni mu tabaxoo ci turu kaso ni mel ci société bi. Sa doom ma nga fa, yaay jooju guddi du nelaw, ma ngay yéeg ak a wàcc, ma ngay dem ca maaman ya, ma ngay lijjanti fuñ ne ko boo fa duggee sa doom génn, ma ngi koy dugg. Yaay jooju talatul lekk, talatul naan, feebar ma ngay yokk, bu amoon tension, su amoon diabète, su amoon feebar bu mënti doon, ma ngay yokk ngir doomam ji nekk ci kaso bi. Nga toog yow di ndokk doom jooju nekk ci kaso bi, mais yaa ngi yokk naqar yaay jooju, yaa ngi ko yokk naqar, yaa ngi ko yokk naqar. Waaw, ginnaaw bi la am ay bakkan yu rot ci manifestation yi, comme d'habitude rek ci Sénégal. France daal ñoom mën nañoo manifester, France mën nañoo manifester, def yàq gu raw ñiy manifester fii ci Afrique, Sénégal bokk ca. Waa France seen manifestation, goney français yàq lu ëpp ñun li ñuy yàq. Donte nee naa la benn yàq laa dul cautionné, benn moo ci cautionné amul. Ba tey ci objectivité bi rek lay dellu. Waaw, ki jàpp ne c'est normal ndax dafa am lu ko naqari, dafa war a toj, noonu laan la ko normalul, jaaduwul. Toj alalu jàmbur, sàcc alalu jàmbur, normalul, jaaduwul. Suñ ko ca dóoree wala ñu rey ko tamit, nu lay waxee ne normalul, jaaduwul, ndax lañ tëlal ci sarti réew mi bind ko mayewu ko. Léegi manifestation heure bu amee ñu ne bakkan rot na. Bakkan yi lu ko rotal? Ndax dañ doon def maintien de l'ordre, sànni grenade, nit ka fatt, ñu ne ah loolu erreur la. Non, fetal lañ naan tiire nañ ko nit. Nga gis ay nit ñu naan nervi lañu, ñu xam yan siège parti la ñu déparé, so yor seeni arme, pare wax nit ñi di dégg xaalis bu ñu leen fay ngir ñu dem ci terrain bi di romb ñi nu formé ngir ñu war a delloo si désordre bu amee, ñu nekk ci seen biir di jàpp nit ña di dóor aka jébbal ñooña di takkadeer ya. Ba ñooñu ñaareel bu ñu génnee ci terrain bi ngay dégg bakkan yu bari yu rot. Aw nit toog fële naan ku ci dee yaa perte.